Man kenn mënuma bëggoon Wally, mais looloo tax ma ba ko. Ñi ma xam-xam nañ ne damay cons Wally, ndax jeune la, maa gën a dëng garabu yoo te Wally ñu jubadi yëpp dañ koy déglu. Ziar kontaane kona c'est le bon. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte bu baax saa su ne di jàkkaarloo ak yéen, di analyser actualité réew mi. Vidéo bu gàtt rek ci ñi bëgg a xam sama version ak sama gis-gis ci par rapport ak teewaayu Wally Seck fële ci RTS, digganteem ak Pape Alé Niang ak Wally, taxawaay bi mu amoon bi ñu nekkee ci bi Sénégal nekkee ci ay jafe-jafe, ak ambassadeur bi nga xamante ni nii ambassadeur u RTS biñ ne Pape Alé daf ko dara jàll. Yooyu yëpp xëy na peut-être dina naqaree wax, mais man gisuma ci jafe-jafe ci waa RTS di def fête wala ñu mënuñ mënti doon wala ñuy tëjal buntu RTS bépp do benn doomu Sénégal. Gisuma ñuy tëjal benn jumtukaay, waxuma sax RTS, mais lépp lu réew mi bokk moom ko, gisuma ñu koy tëjal benn doomu sénégalais ndaxte taxawaayam bu mu amoon ci bu ñu nekkee ci révolution. Gisuma ko, ndax je ne peux pas être contradictoire. Barki démb rek maa ngi wax ni traitement bi Ousmane Sonko war a am ci man sama exemple laay jël, bi mu jàpp ne damaa ànd ak moom ci lu askan wi bokk, boobu la war a am ci pire ennemi bi nga xamante ni tey àndut ak moom ci lu askan wi bokk. Parce que loolu mooy république, loolu mooy état. Ñu bañ a jaawale Pastef ak état bi, bañ a jaawale leaderu Pastef yi ak ñu ñu fal jiital leen ci askan wi. Ñaari mbir yu bokkul la. Moo waral ñu doon xeex naan le président de la république doit démissionner ci chef de parti bu mu doon. Heureusement Yàlla may nañu président de la république boo xam ne du chef de parti, mais sax dafa démissionner ngir lan? Ngir mën a dissocier ñaar yooyu. Il est un chef de l'État, le père de la nation. Kon revenons à nos moutons. Kon jàpp naa ni Pape Alé Niang war na, Wally Seck war nañ ko ibbil, ku dul Wally Seck sax war nañ ko ibbil bépp bunt si il le mérite. Fu mu soxla ci lépp lu askan wi bokk war na faa mën a dem. Waa RTS it am nañ droit di def seen fête wala lu mu mën a doon, choisir Wally Seck pour mu ñëw wayal leen. Loolu moom on n'en disconvient même pas, te loolu moom lu jaadu la, parce que Wally moo xew, moom la nit ñi bëgg. Moom nag su amee wareefam defu ko, moom loolu affaire am la, mooy askan wi soxla ko, askan wi soxla kàddoom, soxla taxawaayam, mu ñuy traité des petits cons, loolu moom wàllam la. Léegi kon relation bi Pape Alé war a am ak moom mooy relation liggéey, mooy li muy def soxla na Wally, ñu jël ko fay ko cachet wala lu mu mënti doon mu ñëw def ko, wala Wally soxla na bërëb bi Pape Alé yor te askan wi moom ko, mu ñëw def la ñëpp du war a def, remplir li nga xam ne mooy critères yi, ñu jox ko ca lam cay cëram. Loolu lu jaadu la te lu war a am la. Waaye nag li ñuy dénoncer mooy jéem koo jox cër boo xam ne mérito wu ko, parce que encore une fois Wally ne mérite pas d'être l'ambassadeur de quoi que ce soit ci mbirum askan wi fi mu toll, lu dul wayam yooyu muy def. Am na ko, mën na ko, am na talent bi, bu ko laajee wala li ñuy def bu ko laajee wala ñu soxla ko ca loola, mu ñëw nekk gawlo wayal ñu, bu ñu amee ñu may ko mu dellu ca lam nekkoon. Mais lépp lu nga xamante ni dafay laal askan wi, laal nation bi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Wally Seck nekkul leader boo xam ni mérito na ñu ko ci jox benn daraja, wax dëgg Yàlla. Parce que c'est récent, mu ngi mel ni barki Dembo Ndiaye la xew. Mbir yi barki Dembo Ndiaye la, ku nekk sa position. Waxuma nag ku xeex la ñu war a fal, ku xeexul waruñu koo fal, waxuma, mais daal li askan wi bokk daal Wally moom ñëpp, maag moom ak keneen ak keneen ñoo ko bokk, muy ki bëgg Ousmane Sonko, ki bañ Ousmane Sonko. Lii cëram it kenn mënu ko koo xañ, ndax waykat la, doon naa ko wax, tu es le chanteur du peuple. Ñuy rey peuple bi, dégguñu la nga wax, ngay traité peuple bi des petits cons. Tu es le chanteur de la jeunesse, ñuy rey jeunesse bi, dégguñu la nga wax, nga leen di traité de petits cons. Man mii ko naa wax naa ko Wally, te Wally moom sama soxna sax xam na ko, man ay mbiram dara daf ma cee safu. Waaw, loolu la Yàlla dogal, ay mbiram dara safuma ko ci, wax dëgg Yàlla. Nangu naa mën a wayam, Nangu naa ak staram, nangu naa léppam, mais man képp koo xamante ni askan wi bi mu soxlaa jëloo ses responsabilités, say mbir dara safuma ci. Te dama ko daan cons. Bari na fi ñoo xam ne dama leen a bëggoon teg leen fu sori, mais lépp loo xamante ni taxaw askan wi soxla na ko, sa position dégguma ko ci, wala sax nga ànd ak nguuru àdduna bi muy lor askan bi, seen ay sëriñ laa ko mënta may, waxuma la ak Wally. Ay sëriñ yu ma gënoon a bëgg sama àdduna, musuma yaakaar ni dinaa taxaw di wax loo xam ne duñ neex nit ñi ci ñoom. Ba ma leen gisee ñu ànd ak Macky Sall mi rey askan bi laa leen baax. Loolu dafa leer. Kon nag Wally Seck lii moo tax ma bakoo, mooy que bépp position bu mu mën a jël dafay contre askan wi. Bi askan wi soxlaa, il nous traitait des petits cons. Loolu ñun dégg nañ ko ñun ñëpp. Et encore une fois, am na droit ànd ak Amadou Ba, am na droit ànd ak ku ko neex, waaye Sénégal tolloon na foo xamante ni soxla woon na ay doomam, gisuñu ko. Kon du ma ne Amadou Ba la àndaloon waruñu ko ibbil RTS, waaye ambassadeur u lenn ci réew mi laa la wax, Wally Seck mérito wu ko. Nit nag chaque jour ñu jox ko lu mu mérito wul. Sénégal moom daanaka li fi amoon mooy di jox nit lu mu mérito wul ngir ay bosiyaam, mais bu dee mérite kese la ñuy wax, Wally Seck ne mérite pas, wallahi wa rabbul kaaba, ne mérite pas ñu koy fal ambassadeur ci RTS, mérité wu ko wax dëgg yàlla. Waaye nag ñëw bégal waa ay RTS comme gawlo la, bégal leen, Pape Alé woo ko mu ñëw bégal leen, ñu fay ko, may ko xaalis mu dem. Loolu mooy rôlam pour man. Loolu dañ ko ko war a jox. Bu ko askan wi soxlaa ca loolu da caa war a nekk, parce que loolu cëram la, kenn mënu ko ko dàqal. Waaye nag di ko jox aw cër ci askan wi mérito wu ko. Kum neex nag nga jox ko ko, waaye wallahi mérito wu ko, te moom xam na ni mérito wu ko. Bu ko neexee nag way Jomaay, way Sonko, way ñëpp ne Pape Alé Niang sama doomu ndey la. Te bi ñuy tëj Pape Alé Niang daanaka lekk rek lañ deful Pape Alé Niang. Moo tax bi ma ko déggee, moo tax gawlo yi yàlla na ne yàlla fay, kenn du ñoom. Dégg naa ñu naan moom dafa way way wu rëy sax boo xam ne bi askan wi doon sonn mayu ko woon mu toog noppi wala mu ànd ak nguuru àdduna bi. Dafa ne bu xaree mësaana am, géwél yi ñooy jiitu dékku bal ya. Moom way na way boobu, wayu baayam la, mu reprendre ko. Lii nag doonul woon xare, xëy na sax xare gën na ko metti, te jiitu woo woon, te tu étais le centre du peuple, taxawoo woon ci kanamu askan wi, taxawoo woon yëkkati benn kàddu boo xam ne dafay arrêté li metti du askan wi doon dund. Kon tey Pape Alé Niang tey la nekk sa doomu ndey, ndax ba ma ko déggee mu ne Pape Alé Niang sama doomu ndey la, laa xam ne waykat yi mën nañu lu ne. Pape Alé Niang sa doomu ndey la, li mu dund ci askan wii musuñoo dégg benn mot boo pipé ngir sa doomu ndey Pape Alé Niang. Tey mu nekk directeur RTS, nga nekk sa doomu ndey, nangul nañ la. Waaye Pape Alé daal ñu ngi lay alerter di la xamal ni waxuñu kenn bul liggéey ak Wally, waxuñu noo ngay def ba RTS suqaliku ba askan bi di ko seetaan, ndax Wally askan wi bëgg nañu ko. Askan wi nag meluñu ni man. Man moom képp ku ma bañ ma bañ la. Te Wally taxawoon na wan ni man askan wi ñoroo leen ma, wane na ni askan wi ñoroo leen ma, peuple bi ñu may dàkkantelee le chanteur du peuple ñoroo leen ma, ànd ak ñiy lor askan wi. Loolu dafa leer, loolu moom kenn mënu koo bañ, même ñi gën a bëgg Wally nangu nañ ko. Man kenn mënu maa bëggoon Wally, mais looloo tax ma ba ko. Ñi ma xam-xam nañ ne damay cons Wally, ndax jeune laa, maa gën a dëng garabu yoo, te Wally ñu jubadi yëpp dañ koy déglu. Waaw, ñi nga xamante ni àdduna nekk seen xol dañuy déglu Wally, te man nitu àdduna laa, dégg nga ma. Mais bi mu taxawee seetaan askanam, daw ay responsabilités am, ay intérêt gënal ko jafe-jafe yi askan wi di dund, man ku ma bañ ma bañ la. Sëriñ bu ci bàyyi intérêt askan wi topp sa intérêt bopp ma balax. Leader bu ci tàpp jaay intérêt askan bi topp sa intérêt bopp ma balax. Sadio Mané am ñu koy comparé, Sadio Mané musuñu koo dégg mu pipe moo xëy na wax ci jafe-jafe askan bi, waaye musuñu wane ni dama ànd ak nguur gi. Te Sadio Mané encore moo am projet indi ko ngir Sénégal. Sadio Mané dafa am projet indi ko ngir Sénégal, sàkku gisanteeg le premier ministre, toog ak moom. Bokkul ak Wally Seck li nga xam ne kii bëgg na ko jëflanteeg moom.